Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi, di mbokki jullit ñi, mbokki soppe Seydina Alassane Salam yi, seen mbokk Adama Salaam. Nii ñu ko baaxoo di def, di xenc mborum Seydina Alassane Salam ci guddi yeeg bëccëg yi, niki ni ko sëriñ bi daa defee. Daawul yennal, daawul fanaanal, luy wër di xettali jaam ñi, waaye itam niital nit ñi yoonu islaam. Loolu nekk sunu jaayante ci moom, nekk sunu laxasaay bi ñu takk ci sunu ndigg di ko ko liggéeyalee. Soxlawuñ ci alal, soxlawuñ ci kuñ ci gërëm, soxlawuñ ci kuñ ci xalab, lu dul ngërëmu Seydina Alassane Salam képp lañ ci sàkku. Di ñaan képp ku dégg kàddu yi, ñaanal suñu borom may ñu ngërëmu Seydina Alassane Salam, waaye di ñaan ngërëm loolu law ba ci njabootam gi yépp, waaye itam mbooleem soppe Seydina Alassane Salam dugg ci biir. Tey nag ñoo ngi amal jataay fii ci Touba, ànd ak Serigne Moussa Salam Saxiir ak Serigne Moussa Faye di soppeeb Seydina Alassane Salam. Tey di lundi le 31 janvier 2022, ñu seq ko ak ku ñu wax Serigne Alioune Faye, di woon koo xam daan na ziare ci Seydina Alassane Salam ba sëriñ bi sàkk ci moom mu tuddee ko doom, mu defee ko ne ko sëriñ bi waxee woon. Seydina Alioune, niñ ko baaxoo di defee, ñu di la laaj sa gisanteeg Seydina Alassane Salam gu njëkk ba sa mujjee gisanteeg moom. Bismillah.
Sëñ Assane, sunu gisee xam naa nu Yàlla sunu borom tudd woo ma fa, ndax kere ma fa waree dem fanaana wu ma ne su ma xëyee damay dem Njaareem ca sëñ Assane boobu. Xam nga xamaguma ko fa ma xamee, fa ma déggee aw turam Pikine. Waaw, ma woon foofa genn góor Yàlla gu nekkoon ñàgg, ma daan ko fa siyaare, ne kooka itam maanaam yàgg na fa ba ma yëg ne ñëw na. Ma laaj, ñu ne ma mu nga Grand Yoff. Ma ne bon naa ko seeti. Dem seeti ko. Ba ma ñëwee nag, ñi ma toog di laaj ma, ah, kooka de kii ma, ndax moom de ba ma koy daan fekki ñàgg prévoir bi mu nekk, maanaam doo ko gis. Booy da ngay day toog fee ngay wax, ngeen di wax, waaye doo ko gis. Kooka nag laa yëg ne génn. Ba ma defee mu ne ma 7 at def naa ko foofee. Su moom ko moom sëñ booba. Waaw, ki ma seeti woon. Ba ñëwee nag di ko nettali la foofa am ku ne moo di yow kooku de xam naa ne sori rek ki may dégg Njaareem. Njaareem ñu ne wa am na fa foofu daal ku ñuy wax sëñ Assane. Moom de moo de boroomi kéemaan la. Ñuy wax noonu, ma ne ah waaw, ku Njaareem sama digg ak Njaareem jege noonu, ku mel noonu nekk fa. Te yëguma ko woon. Waaye xaaral, bi ma fa jógee nag ba ñib si, suñu benn waay bu ñu wax Modou Ndiaye di liggéey port. Jóge port nag ñëw, am xaritam bu ko yóbbante ak dun waa këram ca Ndindi bugg. Mu xëy si nag ñëw ca kër ga. Nuyu ma, ne ko yow kañ nga? Mu ne ma biig laa ñëw. Nu naan kafe nii ba noppi, mu ne moom dafa bëgg a dem Ndindi. Ma ne ko nigal ma bijjanti la. Di ko bijjanti. Nu dox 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 ba ñëw ba kër Sayer. Man daal mela mel ni saam xel ne yar ci sëñ Assane moom ma ñu doon wax. Ma ne man daal xaaral naa ñëw dem Njaareem daal seeti ko. Dugg àndaat ak Modou Ndiaye ba ñëw ci garage bu njëkk bi. Mu wàcc jëm ci oto yi Ndindi ya. Man na wàcc foofu laaj borom voiture. Ne ko ndax ku ñu fi wax sëñ Assane Salaam, ndax xam nga ko? Mu ne buñ juboo de ma yóbbu la ba ca buntu këram. Ma ne ko man ko kay laa bëgg. Boobu course bi 60 la. Mu ne ma ca ma daal di dugg. Moo ma andi ba ca buntu kër ba ma wàcc. Ba ma wàccee dugg sama loxol di joor, ma fekk kuy fóot foofu. Ma nuyoo. Mu fay ma léegi, ma ne ko man de sëñ bi laa soxla woon. Mu ne ma dafa génn léegi, waaye lii muy dafa am xele bu wàcc fii ca la dem, waaye lii mu ñëw. Daal di wis tan loxo mi dem gini ma ak laltu ca werenda lal ma toog. Mu dellu ca póot ma. Ba fee mu dellu siyaat ni ma mës nga fee ñëw? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma bu ñëwee bul ko wax affaire naan ay affaire yi ay ñaan ay am yooyu daal, bu ko ko wax, boo ko ko waxee de bu ko wax yooyu. Yow daal ne ko dama siyaare si yoon. Xam nga loolu lépp di buntu ngëneel lu Yàlla indi rek. Ndax waaju ma woon ngir dem, gis nga li ma indi bijjanti ni ba far dugg ñëw ak moom ba Njaareem mujj dem. Mu ne ma bu ko wax noonu. Ma ne ko baax na. Ba mu ñëwee ba si bay dugg si kii, ma daal jóg nuyu ko. Mu ne bisimilah, Dugg jiitu ma toog, mu dugg ci biir. Mu ne toogal ci la, ma toog ci suuf. Wax ma toog ci suuf. Waaw, ci lal bu ndaw bi. Mu ne ma toogal, ma toog ci suuf. Xamee ko fii baax na. Miskin mi mu yoroon am na ay xele yu ndaw. Mu di leen ci jox. Xam naa ne classe googu saw sàgg ci yow mi sax mën na, ndax bu ay xale mu leen ko jox. Am ci koo xaye kii mu yëkkati miskin ma yoon jox ma ko. Ma delloo ko, jël ci benn miskit yi. Comme maa ngi ñëw, loolu jëkk a ñëw, ma jël benn miskit yi. Daal di commencé toog jamante jamante. Ah waaw, mu laaj ma fi ma baw, ma wax ko Njaakaan.
Njaakaan.
Waaw, foofu laa jóge. Mu ne waaw, ah yow lu la andi woon? May ko dama laa siyaare si woon. Mu ne waaw, foo ma dégg? Ma ne ko Pikine. Pikine de la ñu doon waxtaan daal ba am ku fa tudd ne sañ tudd la fa. Ma ne man maa ngi dëkk Njaakaan ak Njaare moom jege jege loo ma kay damay tey jii nag ma xëy ne naa la siyaare si. Mu ne waaw, danga lu baax. Léegi nu toog, waaye keroog jëlee naa fa tiit moo xamee ni mii kenn mënu la ko wax. Dañuy wax ba fi mu ne ma yow de ñu ngi la jéngi jëme sawara. Kuy sa sëriñ? Ma wax ko, mu ne waaw, xanaa sa sëriñ dafa xamut, dafa gisut loolu. Ma ne ko xam naa da koo gisut. Mu ne ma gumbo gumbo buy omat gumbo ñu jëm ci pax te taxawuñu nuy def. Waa xanaa dañ ciy daanu rek. Mu ne ma mooy sa sëriñ boobu. Foofu nag tiit naa ba xam ne xamatuma sax lu may def. Waaw, léegi mu ne mooy sa sëriñ boobu gumbo mooy ummat gumbo ñu jëm ci kam buñ taxawu daanu ca. Waaw.
Muy sëriñ bi nga jébbal.
Waaw, ma ne ko xam naa da ko xamu ne xamu ko kay. Te daat ba fee keroog daa mel ni maanaam yëf yi dafa yëngu, ndax da ngay tëdd dégg ni dënn bi wax. Léeg-léeg moo mel ni ku fekkoon ba looy del ni bi raw dellu commencé wax. Wax na ma nag ca tund wanu wër foofa yoo xamee ni yii ma ne su caa yegg. Waaw.
Njaakaan.
Waaw, ca tund wa Njaakaan, ca tund wa. Tudd na ay kilifa foofu la wër a wër foofu ba njaagee nag. Tudd na ma sax benn dof boobu ñu ngi ko roboon ca ginnaaw njiij, ñu ne dof la. Mu ne dof boobee day dof fa nit ñi, nit fa Yàlla. Waaw, te foofu sari i daana fa jaar ba ñuy gis ay yax ñu naan lii de nit lañ fi dencoon. Mu ne ma dof boobee dof fa Yàlla da nit fa Yàlla dof ci nit ñi. Bu ñu xamoon dof boobee day mu naa mu ne bërëbam bo ñu di ko siyaare. Ku baax la de. Ba guddi nga jàpp ba set. Léegi nga julli nangami rakka. Saaru di saaru xul wallahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Mu ne ma nga jàng koy nangami yoon, julli nangami rakka. Soo ko defee mel nga ni ba ngay ni liir buy soog a juddu ci bàkkaar. Waaye bés boo defaatee misaal yooyu dara mënta te sawar rek nga jëm. Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. Boobaak léegi Yàlla son borom dimbali ma ba loolee moom Yàlla jàppale si ba fii ma neegum. Xëy na Yàlla mën na maa gën a dimbale. Waaw, lii de sab jotaay ak moom nga xam ne daal ba ma waxee loolu tiit na ba sama yaram bi boo ci doon dëgg duma ko yëg. Fii de jaar naa fi ak moom. Depuis nag ma demee nag léegi su ma toogaatee ay jamono rek ba saam xel de ma daal di ñëw. Waa siyaare si ko. Ndax su ma yeboo ne lu ma jéem a xam maanaam jéem a jublu ci maanaam lu jublu ci Yàlla moo ma tegtal yoon wi. Bu demoon daal tey ni maanaam tey ni dongo buy jàng mooy sama sëriñ boo xaye moo ma wan Moo ma wan fi ma war a aw ak yoon wi. Waaw, may def nag léeg-léeg suñu jotaay, léeg-léeg mooy ñëw. Bu fekkoon damaa mën a bind, wallaay asim dinaa jële ci moom loo xamee ne lii bari na, ndax yu bari na ma ko, waaye bu ma ko waxee comme mënuma bind dama koy fàtte. Waaye moom mun noona foofa mu ne gis nga doomu aadama am na koo xamee ne kii su jógee di dox tànk bu mu siqi teg kanu takk ci aras ta xamu ko, kanu takk ci aras ta xamu ko. Waaw, mu ne loolu am na ci bindeef yi te moom fekk du ko xam. Waaw, te am martaba mu toll noonu fa Yàlla, waaye xamu ko. Waaw, xamal ma ne nag yu bari nga xam ne daal su ma dem naa ba su ma lu ma am lu ma xaw a jaar bu ma ñëwee dina ma ne bu dee li ma mu ne ma utal nangam ak nangam ak nangam def ko. Bu ma dee loola day daal di saafara. Man kay bi mu génnee àddina damaa defoon ne daal man sama àddina kii kooku ma ko noppee gis ñu ne kii na ma ñëw ca bérébam ba wala asim àddina moom. Kiyatuma ci dara. Lii de Yàlla defal na ko sama digg ak moom. Xëy su ma demee ab diir bu su ma ko gisul rek daal di ñëw siyaar yoon man mujj a gisee sama asaka la boo juddoo andi ko yot ko ko foofee lan gëj a gisee. Ma demee diggante boobu rek la xew-xew boobu daal di am.
Njaakaan la lu ñu waxoon njaakaan googu. Comme fa nga dëkkoon.
Njaakaan googu de xam nga maanaam am na ci yoo xay moom du luñ mën a wax. Yéen ñi moom xam man ak moom rek ak Yàlla. Waaw, ndax nit li bi ci bi neex a dégg moom lañ mën a nit li. Waaye am na boo xay bi mëne su ko nit li. Waaye moom Yàlla dewoon na dimbali woon na ma ci moom daal ba moom sunu masaan toog moom ca dëgg-dëgg yu bari na ma ko ba amoon naa ko waxee ci suma dëkkandoo mu nga dëkkoon ci nguy, waaye bopp buy mitee ko jaaxaloon lool. Ñu ne daal ñu ne ko daal demal Njaakaan ci Aliou Faye. Aliou Faye da am na sëñ bu muy dem foofu. Ba mu ñëwee nu ànd, mu ñëw ne daal dama bëgg nga yóbbu ma, ne ko mën na noo dem. Ba nu àndee ba ñëw fa siyaare si, ma xamal ko ne kii day moom bopp buy miti day moo ko la jël boo xamee daal moom so daanaka gis nga ni mel te xale la, waaye gis nga ni mel dama jeex tàkk. Ba mu ko bindalee la mu ko bindal ne ko ne laara mbaxana bi na ko def ci biir di sol mbaxana mi. Foofa tey boo gisaatoon tey ko gisoon ko le boo gisee tey nii ni mu toll tubaar fa mu ngi umul xuraa gi. Loolee def naa ko fa ak moom. Am na fa kenn ko kit ba mu wax ba mu leen ndax man kum doon naa yaatal ku mu ci leen maan leen sëñ, waaye xam nga ni maanaam dangay wax te boo dul boroom daraja duñu ko gëm. Wala daal mbiram daal ku fa Yàlla woo rek, ndax mbiram moom wooteeb sunu borom rek ma fa yóbbu. Fanaanoo ma ne su ma xëyee dem fa. Dégg-dégg ba ma ko déggee fee it ku ma ndax man dama daan def ñaari bu ma déggee maanaam ku yaakaar ne baax na rek bu ma ko mënee siyaare ji ko ca siyaar boobu ak ne mu jàll foofu loolu laa jàllantoo ba ñëw ci moom. Xaye moom mbiram sunu borom daal, waaye day moo ma teg ci siraatal mustaqima, ndax day ku demoon ba yor jéngub leen xam nga xel ne yow sa mbir yàqu woon na. Waaye nag ci sama leen day rafet naa njort ci ne sa mbir mën naa baax. Waaw, foo wala ma ne woon doom ju góor ci sa ndig su juddoo nag ma ko tuddee. Ma ne ko man di sëñ bi ginaar sax su ma ko amee ay jigéen rek lay kii. Waaw, man de jur gu ma am sax de ay jigéen, man fii de aw ma jigéen, benn góor de aw ma ko, ay jigéen laa am.
Mu ne mais waaw, noonu ma la wax def rek, boo ni defee, mu ne boo ma ko tuddee dana dund, dana am wërsëg. Sama tur tuddee ma ko. Ma ne ko baax na, bon nag yàlla na Yàlla def mu ñëw. Ah, moo tax Assane mi ba mu leen ma tuddee ko ko. Mel ne loolee mu waxoon, ah, sant Yàlla. Waaw, sant Yàlla bu baax. Nga xay daal moom xam naa daal ci jamonoom saam xel dal na lool ci yu bari yooyu su ma jaaxlee rek. Waaye bi mu dëddoo de, mel na ma ni sama àddina sépp dafa tukki. Lii de moom Yàlla sun borom defal na ma loolu ci moom. Xaye ah, sant bu baax it laa ci ba fi mu ne saa yu ma jullee suba ba nuppee ñaanal ko. Keroog it, keroog ba xéwal ak añ bi ñëwee ba tey wax son naa fa coono, ndax dañ maa boole xel yi nu añ bi doy, ñu añ ba rek mu jóg jóge ci ñëw tiim noo ne ma lii daal loo bëgg fas ko ci te lekk ko na jeex. Ci ko regg ba noppi dama mujj lekkale bu ma tibbatee tib bi bu jëmatee li ci biir bëgg a ñëw te ma am yéene rek bëgg koo lekk mu jeex rek. Nga xay daal tiitaange jama amoon ca première ba mujj giit añ bi sonne naa ci coono boo xay bii de, ndax sa mbir a ngi ci lekk ko mu jeex. Waaw, ma lekk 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 te li fi des bu ma ebu doon dara li fi des matoon na ma ab añ. Dama lekk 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 ba su ma tibbatee bi li ci gémmiñ gi bëgg a dig.
Est-ce que
Lépp ci am yéene lekk ko rek. Fii dem jaar na noonu naay daal. Ah, kii maag sunu borom la woon de. Waaw, te man de xam naa ne yaakaar naa ne lu ma jagle Yàlla ak mooma del na ma doon ne ma na nga fonk julli waxtu yi juróom. Julli yooyu itam léegi te tànnal na ma ko ne ma jullik suba, maanaam daf ko tànnal ba julli gee, ne gee bés penc bu ñu tàggale kii bis gee la ñu tàggal ñi jëm àjjana ak ñi jëm feneen fa ci julli yooyu. Mu ne julli yooyu nag saa yoo ko dee julli am na foofu buñ fa yeggee julli genn gune mu tudd diggante doxug liñ ko war a waaye ne julli genn gune bu waxtu yegsee mu ne kii kat moom ku ma doon fonk la di ma julli. Bon léegi tey jii nag daal di lay jël mel ni ab yoo yóbbu la ca weneen waxtu wa. Noonu la ma ko limale ba ci julli gee.
Ngeen góorgóorlu ci Yàlla, góorgóorlu ci julli, góorgóorlu ci weeru koor, ñaata fekk di joxe muuram koor, te tuub bu baax dellu ci Yàlla la, topp Yàlla rek am njëriñ. Ndax suba coo daal ne tukki, fajar la ñuy dekki, tisbaar lañuy feeñ, takkusaan dañuy peese jëf yi, timis lañuy faasaloo, te dina jëm àjjana jëm safara génne dugg àjjana. Fekkee yaa ngi julli waxtu juróom, subaatu suba fiñ lay sange, fiñ lay sànge, fiñ lay jullee, julli suba nga tàllal xob rek di leen foo def mbirum ci bàmmeel bi day dal di aw woon la, teral la, bégal la, yaatal bàmmeel bi, teral bàmmeel bi, ba teg la ci tisbaar, tisbaar def noona, takkusaan def noona, timis def noona, gee def noona, ba na tegg ci àjjana. Bu ko defee nga ne man day ma diggoon ne balaa kenn dem àjjana di nga jëkk jéggi siraat, man maa ngi àjjana te gisuma siraat. Ñu ne siraat kat yaa ngi ko jéggi ci àddina, waxtu yi juróom yi nga daa julli ci nga jéggoon siraat. Diggante suba ak tisbaar doxu junni at la, diggante tisbaar ak takkusaan doxu junni at la, diggante takkusaan ak timis doxu junni at la, diggante timis ak gee doxu junni at la, diggante gee ak àjjana doxu junni at la, muy doxu 5000 at. Fekkee daaw ko julli nag danga koy dox sa tànk te safara nga koy dox. Dafa benn bésu foofu weer la fii, weeru foofa at la fii, atam foofa 12 at la.
Waaw, boobaak léegi itam maa ngi ciy jiim de. Maa ngi ciy jiim de.
Alhamdulilah.
Ndigalam Yàlla lam waxoon, ah, lu seede maa ngi ciy jiim. Ndax ki la wax lim la wax te wax yi amul naa toy loolu day wax ne nangam nga defoon, nangam nga defoon, muy loo xaye lii aw ma leen lu ma ci nattable. Waaw, xam nga loolu moom Yaa jël nangam ba noppi te nangam li mooy la yaa ngi ko jëlee béréb sàngam. Nangam loolu kay xam nga du lu ñu nattable. Waaw. Kenn du moom. Waaw, fii day jaar nañu fi.
Sëñ boobu nga jël woon, noo mujjee moom?
Moom kay dama mujj daal.
Xàcc.
Waaw, damaa mujj daal di raamaat feneen ka comme moom kay yëf ya moom doy na waar. Te lam ca waxoon rek, maanaam daal moom mel ne loola rek a ca ne rek. Maa mujj daal raamaat seetaat feneen.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Noo ngi muslu ci seytaane ak pexeem. Alhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi sant Yàlla. Jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yu am solo yi nga bàyyi. Jërëjëf ci lii la Seydina Asan Salaam bàyyee woon, dénk la ko te muy ragal Yàlla ak jaamu ko ak bañeti ko mooy nga sàmm ko. Ku ne mën cee dégg boppam, ku ne mën cee gis boppam. Gumba gu téye gumba di ko ommat jëmale ko ci kàmb te muy safara, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Nit ku nekk xool boppam. Képp koo xam topp nga ko tam lay digal lu oroog lii Yàlla su moom diglee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ko, fàttalee ko nit Yàlla di ñu ko fàttali bu ba tey ba ci Seydina Asan Salaam wax na ko, nee na képp ku la digal lu wuteeg loolu, na nga ko bàyyi te topp ndigal lii. Wa hakaza al amru min indillahi faalisuhu muxlisan lillahi. Mu ne ndigal lii mu ngi bàyyi ko ci suñu boroom, na ngeen ko jàpp te sellal ko. Wa kulli amri xaalifun bi amri fa tatruku wa taaxus bi amri. Bépp ndigal lu ute ak ndigal lii ñu leen digal, na ngeen ko bàyyi te jàpp ndigal lii te xam ne mooy li wér. Dellu ñu wax ne dunya wal uxra xuddan wa taqwa yaa ulil baabi dum bi.